Jàppaat date.
Kon
Tëggaat ay élection.
Ku nangu commission d'enquête parlementaire, nangu nga report.
Mais am na ñu nangu Te siège ñu.
Moo tax défendre nañ ko.
Ñu ne duñu siège, dinañ ci ñëw.
Bu ñu demee ba seen logique sës de, loolu lay doon.
Mais kon Mame Mbaye, qu'est-ce qu'a valu alors de 2021 aujourd'hui tout ce combat pour que Macky dem? Dañ ko fàtte wala
Xam nga combat moom da ngay porter combat bi rek, soit da nga ciy am ndam baa nga am défaite. Boo amee défaite mu ñëw te dem, boo amee ndam nag nga continuer.
Ah, tout ça pour ça moom.
Tout ça pour ça, comme ni nga ko waxee. La commission d'enquête parlementaire validé nañu ko, 120 ci ay député ñoo ne waaw, 24 rek ñoo ne déet. Xanaa ko ñëpp ne nañu waaw. 24 ñoo ne déet, amul kenn ku maanu, maanaam nii wii nii non.
Zéro abstention.
Maanaam toog abstention.
Abstention.
Zéro.
Amul. Groupe parlementaire bu Yewwi nee nañu nag duñu siéger te bureau ba duñu siéger de commission d'enquête parlementaire. Nous avons remporté donc une première victoire. Karim Meïssa Wade mooy bàkku ci ab bataaxal, moom ba léegi dikkagul.
Na dikk nag.
Ba léegi dikkagul. Xeexam yëpp mu ngi ko def ci am mbind.
Dikk na.
Ba fii ñu toll nii nag, asmaa na ngeen dikk, nga dikk nag.
Dikk jot na nag. Ah, nam nañ ko nag.
Dikk Coro Sarr dikkal nag.
Waa.
Alkaal Massamba dikkal nag. Maam Jaara Faam daanaka coquette la gàddu.
Ah, Mame Mbaye, Ana li ma doon seen fii?
Wutali. Dem na.
Ah, d'accord.
Loola.
Voilà, li mu doon ree début Li mu doon ree ci début bi.
Code la, code la. Code la.
Defal naa ko bagage ba pare.
Waaw, kon baax na, merci.
Yàlla baax na.
Maam Jaara Faam coquette la gàddu, l'honorable député. Fekk ji ki nga xam ne mooy Thierno Alassane Sall, muy koy yekk lu mel ni xeme. Maam Diarra Fam tente donc des coups contre Thierno Alassane Sall. Assemblée nationale démb li lañ fa nemmeekoon comme arène nationale. Ah.
Quand même, c'est disponible.
Dañ ko Exfiltré.
Moom Thierno Alassane Sall, waaw. Gars yi bi ñu ko songee, ah, bu ñu ko fi jëlee woon du baax.
Extirpé sax le mot.
Extirpé, maa la wax li le leader de Gëm Sa Bopp convoité nag, loolu foofu la ñu toll jamono ji. Njiital Gëm Sa Bopp moom day bajantu, lu ñu naan lu ñor lu nekk bajantu. Dafa ñor tàbbi di bajantu fu mu nekk nii mooy bañ tànn sa bu la neex.
Il a travaillé.
Non, man xeetu position yi daf ma neex.
Nga waxoon nañ fi.
Ça veut tout simplement dire que dafa am une crédibilité.
Am na lu mu liggéey ba toll
Bi ñuy dem perspective bu alliance yi, ne ku wóolu sa bopp bul dem fekki kenn, toogal xaar, gars yi dinañ ñëw ci yow. Bu boobaa sa cote ngay yokk parce que da nga am valeur.
Ah, am na valeur bu rëy sax, liggéey na de.
Non, xoolal. Man xeetu position yi daf ma neex, nga taxaw yaay tànn sa bu la neex. Yaay xool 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 ba bu la neex.
Loolu mooy tere maa tere maa siw du mat fay ma taxuma tere siw.
Suul ker.
Du ko tax a feeñ.
Waaw.
Mi ngi noonu. Macky Sall tere nañ ko mu dugg ci parrainage bi jàll.
Mi ngi noonu.
Terewul gars yi.
Fii la amee solo. Bu demoon
Fu mu nekk
C'est ça être président.
bu demoon fekki day wàcce valeur bopp.
nekk mooy solo ba yoon bi.
C'est vrai.
Voilà, moom la ñuy solliciter.
Mooy célébé.
Na toog.
Walay waxati.
Sélébé yoonu politique baa ngi nii, Bougane Gueye Dany ñëpp fa la ñu wutali.
Ça c'est vrai.
Gannaaw Jomaay bu Pastef.
Ah.
Dem na seeti ko.
Boobu moom.
Aliou Mamadou Dia bu PUR dem na seeti ko. Pape Djibril Fall Sëñse dem na seeti ko. Anta Babacar Ngom dem nañ seeti ko. Ñoom ñëpp ñoo bokk nag bi ñu demee la ñu wax. Saawaay ñëwal àndox ñun gunge ñu. Mais nag ku muy ànd bi boobu mu dem entraîné ji de ndaxte Bougane mën na xëy suba ba ngoon di dem terrain.
Mais il y aura beaucoup de
Du lekk du naan, day dox rek. Moom nitu terrain la. Bie boo candidat bu muy àndal bie boo nga commencé dugg salle de.
Bu engagé wala du reculer.
Non.
Waaw, moom il a de l'engagement.
Nee nañ ko xoolal.
Waaye.
Njiital Gëm Sa Bopp, li ñu bëgg moo di nga ñëw àndaax ñun. Ku si nekk nag soxlaam wax na ko. Bougane Gueye Dany na leen nag ax dégloo si njekk rek. Si njekk rek.
Zam zam.
Samedi waaw.
Zam zam.
Samedi moo wax leen fi may féete.
Tout comme samedi, il peut dire j'attends le second tour.
Non, li nga wax sax lu mën a nekk Bàyyi ba samedi mu def rek, bu ñu defee seen assemblée générale waxtaan seen biir ba pare.
Qui pèse vraiment. Voilà.
Ñu ne ko président, ñun lu ñu bëgg moo di nga xaar ba deuxième tour, ñaar ñiy génn ñu tànn, ñu xool ku ñuy àndal.
Parce que Assemblée générale, c'est plus la personne de Bougane Gueye qui décide.
Assemblée générale.
C'est vraiment tout le mouvement.
Léegi nag loolu tam option la. Xaar ba deuxième tour ñu tànn, comme mën na ne diw laay àndal, àndax moom ci terrain battre campagne.
Deuxième tour moo gën a crédible.
Mais boobu nga bëgg yow. Loolu nga Ok.
Waaw, moo gën a crédible.
Bu deuxième tour amee.
Kii nga xam bu élection amee.
Bu élection amee. Mais deuxième tour moom.
Doyen des juges Omar Maham Diallo. Daanaka la président Macky Sall waxoon ne dana jéem xool nu muy waxee ministre de la justice pour demande de liberté provisoire yi, mu daal di si def nag ndox su ko defee gaa ñi mën a génne. Daf koo bañal Bassirou Diomaye Faye de, mi ngi nii. Ñii dugaloon këyit pour sàkk ba Bassirou Diomaye Faye ñu bàyyi ko mu dem sur le terrain, daanaka dañu ko bañal. Lii nag tës la. Mamadou Fofana nañ si ñëw. Ay taalibe, six taalibe entre 8 et 11 ans dañuy daw ni kalando. Seen sëriñu daara daf leen laaj 175 par jour. Boo ko andi nañ la dóor a dóor a dóor ba jéng la.
Ba baxale la ay xewar mbaam.
175 par jour. Nee naa la dëkk bi nga xam ne kenn saraxeteetu, ña doon saraxe sax dañ koy def seen bopp.
Boo gisee photo yi Boo gisee photo yi.
Xoolal.
Non.
Dañ leen dóoru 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 ay taalibe. Lii tës la, nañ ci ñëw.
Ñu soxor.
Lii tës la.
Tamit.
Il faut ñu wax ci Mamadou Fofana. Point actu daal di dikk. Nekk di assemblée générale de, ay alliance yu yees daal dina fay taxaw de. Nekk di assemblée générale nañ ñoo ko téye. Assemblée nationale, pencum ndawi réew mi, wàllu moo ko téye, Taxawu Sénégal ak waa Bennoo ñoo ko téye de. Fu mu nekk nii ñoo dicté seen i loi, ñooy doxal nu mu leen neex sa assemblée nationale. Le point actu moo ko wax. Pastef ak PUR nee nañu ñett, parce que nag ba ñu demee waxtaan xool ci clause yi wala sax la nga xam ne moom lañ dëxëñoon ci kayit ya, dañoo jàppoon ne mbirum gerbeex lu nu mel rek lañ doon wax. Waaye ba ñu njortee ne kon dàqum élection ma nga ca biir, ah, ñoom ñu xaw see teey nag, xaw cee maanu, dañoo xaw a maanu de. Pastef ak PUR dañoo opposé wu. Karim Meïssa Wade ne am nañu ndam bu njëkk, fu mu nekk nii benn jéego ci ndam. Farba Ngom bañ ci doon laam-laamee ànd na ci waa Benno Bokk Yaakaar commission d'enquête parlementaire bi ngir ñu ubbi ko. Cheikh Tidiane Gadio mii nee na élection yi ñu jëm dëgmal nii dafa entaché d'irrégularité, d'injustice. Xanaa lii mooy nan ko dàq.
Waaw.
Cheikh Tidiane Gadio, xanaa lii mooy nan ko dàq. Point actu daal di dikkaat ci coalition bi nga xam ne nag dafa jëm ci Jomaay président. Nee nañ nii ñu doxalee nii bañal ko li nga xam ne mooy liberté provisoire, teguñu ko fenn de, teguñu ko fenn. Jamono joojee Bougane Gueye Dany nee na suspense moom dama koy téye.
Mais dañ ko war a may liberté provisoire mu battre campagne.
Bassirou Diomaye Faye.
Ah oui.
Pour le moment dañ ko bañal de.
Dañ ko war a bàyyi au même titre que les autres candidats, ñu bàyyi ko mu battre campagne.
Ñu bàyyi Diomaye.
Des soucis d'équité et de.
Waaw, transparence.
Loolu mooy yoon.
Ngir
Temps d'antenne bu gars yi am ak yëpp, ñu may ko.
Mu dem te RTS G.
Oui, bien sûr.
Wax moom it dañ ko war a nangul en foofu.
Boon ko bàyyee kay mu jàll.
Wax fa dëgg, logique pour logique.
Logique pour logique moom.
Comme te validé ngeen candidature
Oui, conseil constitutionnel nee na bokk na.
Waaw, war ngeen ko mën a bàyyi nag mu am chance comme ñeneen ñi.
Bàyyi mu dem defi.
Non, d'accord.
Après nag bu ñuy poursuivre leneen, bu ñuy poursuivre leneen.
Yéen d'accord ngeen ba ne kii candidat la, validé ngeen. Waaw, mais leen boo ko defee candidat pay tëj ko fee, lu muy am ban sens la?
Amul njëriñ.
Bàyyi leen ko mu génn battre campagne comme ña sa des. Bougane Gueye Dany nee na suspense bi laa téye fu mu nekk nii. Aliou Mamadou Dia bu PUR, Anta Babacar Ngom, Pape Djibril Fall, ñoom ñëpp dem nañu seeti ko, nekk dañu bëgg a ndax yow ci li nga xam ne moo di présidentielle bi. Jox na leen rendez-vous de samedi ngir nag mu wax exactement daanaka fan lay féete wala nan lay doxalee ci présidentielle yi. Khalifa Sall dikkaat na ci ay relation ak Ousmane Sonko, wax na ci digganteem ak Karim Meïssa Wade, solidaire la ci woote. Waaye nag nee na report dàqum élection xel xalaat.
Mais le secteur privé national am na ñaata candidat dans?
Serigne Mboup.
Waaw.
Moo ci nekk, Anta Babacar Ngom.
Waaw.
Ak kan? Ñoom ñaar la di, Anta Babacar Ngom, Serigne, secteur privé national bi.
Oui, Anta Babacar Ngom.
Léegi waa secteur privé bu ñu bokkee nii ànd mooy léegi
Si moo wax.
Mais Anta moom def na preuve moom.
Ah.
Wàcc na ci terrain bi, jàll na parrainage.
Moo tax bi ma amee parrainage ñëpp nangul ko ko.
Non, moom jàmbaar la.
Moo bi ma amee parrainage
Wàcc na ci terrain bi.
Non,
gazé nañ ko lacrymogène. Sonn na ci, jàll na parrainage.
Anta moom jàmbaar la.
Jàmbaar la, dem na sur le terrain.
Am na profil.
Am na au moins un certain mérite, waaw.
Donc secteur privé bu fekkee dañu
Daf ci am solo.
Li naan béy de ànd ak moroomi béyam du ko may.
Balaa muy ànd ak cere.
Te man politicien professionnel, waxuma laa gaynde, waaye ay mamad politique lañu. Ku dugg seen biir dañ lay muucoo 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 ba nga set ñu teg la ne.
Coalition du secteur privé.
Secteur privé à part, ñee à part, nga bàyyi ñoom bukki ñu bukkinte.
Parce que ñoom ñëpp ci opposition, secteur privé ci opposition lañ nekk.
Opposition bi la ñu nekk.
Muy Anta di Serigne Mboup di Bougane. Ñoom ñëpp.
Ñoom ñëpp ñu ngi secteur, ñu ngi ci fii. Donc da ngay bàyyi politicien professionnel ñu bukkinte seen biir, yéen ngeen dem seen secteur. Loolu tam xalaat la.
Ça, c'est vrai.
Xamuñu ku si nekk koy àndal.
Buñ ca nekkee nag, gars yi buñ leen jàppalee mën na jàll.
Ëpp a dem.
Il y a tellement de gens puissants ñi ci nekk.
Am na si kii.
Ablaye Dia.
Préférence nationale.
Oui, Ablaye Dia, kii nu mu tuddati? Ablaye Sylla.
Ablaye Sylla nga bokkoon na ci candidat yi.
Demba Ka.
Demba Non, kii ak kii waay ki dëkk Medina waa ji te mu nekk États-Unis ñaa.
Oui. Thione Niang.
Moom it mi ngi ci woon.
Ak kii.
Ouais, c'est vrai.
Ouais, c'est le secteur.
Secteur privé bari woon nañ ci de.
Ouais, mais voilà.
Buñ defee seen bloc bopp de mën nañu am dara.
Bu ñu defee bloc mën nañu am dara.
Mais li fi jot a xew yëpp, ndax jàll parrainage baromètre la?
Ndax jàll parrainage bi.
Baromètre la, parce que tout est remis en question en ce moment.
Oui, tout est.
Non, xam nga jàll parrainage bi étape la bu nga xam ne mënta ñàkk.
Mais ndax baromètre la actuellement ci fi ñuy waxtaanee nii, ñoo ngi dégg ay baarami tuuma yu ñuy Jublu ci.
Xam nga tey jii Ok, ndax crédibilité bi, ndax crédible na fu mu nekk nii?
Par rapport à l'irrégularité du processus que soulèvent certains.
Waaw, da koy entaché.
Man moom, j'avoue, man moom, et là je suis constant là-dessus, man parrainage d'accord ma ci.
Très bien.
On n'a qu'à aller à la base, nit ñi compétir foofu, ku mën sa morom duma.
Ñi États-Unis.
Aywa, 8 heures jot na, maam.
Assemblée nee na waaw, kon mu ngoog ña nga ca li nga xam ne moom moo di mbir ma. Jeu trouble à 4 jours de l'ouverture de la campagne, ndax nag dikk na ba noppi. Vox Populi en tout cas foofu la génne. 120 députés ñoo ne waaw, ña sa des am 24 yi nga xam ne nee nañu déet. Loolee la ñu nemmee quoi ci yéenekaay bi. L'évidence daal dina si dikk ci doxalinu hémicycle bi. Diomaye, Alioune Mamadou Dia, Pape Djibril Fall, Anta Babacar Ngom, Bougane Gueye Dany ci l'évidence yéenekaay. Fu mu nekk ni ñu ngi koy wër, ku si nekk taxaw. Ak itam sa la bokk. Karim Meïssa Wade nee nañ am na ndam, amagum na ndam ci Le Quotidien yéenekaay. Donc un Doha de la victoire, kon Doha ga mu nekk am na fa ndam. Xeex bi fu mu nekk nii dañ ko portel. L'assemblée aux trousses des sages, suñu juróom-ñaari Kocc Barma yi nag, sept sages yi fu mu nekk nii, fu mu nekk gaañ ñoom la.